Su fekkee ne da nga nar a jël sunguf si, laaj na nga def ko ci lu mel ni meew. Meew bi dafay wàññi doole bi, surtout su fekkee ne ulcère ngay faj.
Kon ni ko wolof di waxee, lu ëpp tuuru, boo rombee li ñu la sant ci dosage, am lu la ci mën a fekk ci jëfandikoo neb-neb.
Su fekkee vraiment da nga baxal quantité bu ëpp, nga def ko sa gémmiñ, mun na rocci sa gémmiñ, lu ñuy wax rocci, parce que dafa xaw a agressif, c'est-à-dire mun na attaquer sa tuñ yi, te mun na alalam mu gaañ la. Te tamit soo ci jëlee lu bare ci neb-neb bi, mun na tax ba sa dem duus xaw a jafe, parce que am na ñu koy jël pour faj biir bu daw.
Doom yi ci nepp-nepp di li boroom xam-xam yi di gën a digle, am njariñ loor ci wérgu yaram, kenn laam-laameetu ko. Xasum garab gi it am na fu mu aaye. Fan la professeur bi ni cib der.
Dafa bare comme li ñuy wax tanin, soo ci xoojee deru mala, après daf koy day tax nga mun ci def ay dàll ak ay saak ak.
Mu mel ne neb-neb njëriñam bëri na, waaye ci estomac la gën a am njëriñ bu baax a baax, su fekkente ne respecté nga li nga xamante ne moom moo di dosage bi. Neb-neb bi, lu ngeen ci wax?
Ah, man li ma ci wax mooy que parfois damay am impression que ni garab yi ñuy dem jënd pharmacie yëpp, ñun am nañ ko fii ci biir nature bi. Donc je pense que comme ni ko professeur bi waxee, ñu bañ ci ëppal, te tamit boo koy utiliser nga dem spécialiste jox la ko, comme ça nga xam yan dosage ngay def, parce que boo dee xool li muy faj bëri na, dina faj jaare, dina faj wàllu estomac, même wàllu bët yoo xamante ne leerul sax daf koy faj. Mais nga xam rek bul ci ëppal, parce que conséquences yi après dina metti bu baax daal boo ci xawee ëppal.
Mu mel ne garab yëpp problème mu dosage la ñuy am, te professeur bi wax na ko, muy Emmanuel Bassène, ñu koy remercier aussi de passage ci li nga xam ne da koy ànd ak ngoone di ñu ko apporter ci plateau bi. Neb-neb, ban xalaat ngeen ci am? Astu, am na beneen njëriñ boo xam ne am na ko aussi.
Sànq Khady wax na ci lu am solo. Mais man particulièrement dafa am, Khady dafa ne nepp-nepp dafay faj ay bët yu am ay bët yu xonq ak ñoomin seen. Man particulièrement dafa am lu may bi nga waxee waxu bët yu xonq la ci sama xel dem ne dafa am lenn lu may fàttali. Seetloon naa comme dama amoon bëtu café, dañu ma naa wooye pitim jaaykatu neb-neb, lu mu am sànni ca bët ya. Waxee rek may jooy. Donc maintenant bu professeur Bassène waxee, comprendre naa mag ñi ko daan tooñ lan moo waral ñu naan wooye ay pitim jaaykatu neb-neb. Donc mu nekk loo xamante ni si am na solo lool. Mais comme li ñu waxoon bële passé rek, lépp rek mu ngi aaju ci saytu gi, jàppale professeur yi nga xamante ni ñoom ñoo ciy yëngu ba ñu mën ko yaatal askan wi ku ne jot ci, ndax dañ leen ne la baax na baax na, ñu bëri yenn saa ñu saan dégg na baax na rek, benn romb benn garabu neb-neb daal di wuti ci ñaari xob, daal di baxal, daal di naan. Yaakaar na ne bu ñu jàppalee professeur yi nga xam ne ñoo ci def ay recherche, di ci sonn, di ci gëstu, bu ñu leen jàppalee dina mën a law ba askan wi ku nekk jot ci te sans grande difficulté.
Te et puis sax boo xoolee professeur bi moom dafay préciser que ni doomu neb-neb bi ci boppam moo am propriété yi nga xamante ne moo lay mën a aider pour nga faju, mais pas xob bi, sinon écorce bi tamit pour der la, pour mun defar ay dàll ak ay saag ak yu demee noonu. Waaw, kon nag loolu buy nooyal der bi wala mu koy modifier, boo ko jëlee naan ko foog naa ne du baax ci yow.
Ah, mais wax moom wax na ko sax, parce que mi ngi naan day tax sa gémmiñ am ay problème ak yooyu, day rocceeku. Ndax lu baaxul ci der moom foog naa bu ko nit defee ci sa yaram de gisuma la fële.
Vale ko.
En tout cas merci beaucoup à ki nga xam ne moo di as kii nu mu tudd Soxna Ngone Ngom, ak i tamit professeur Emmanuel Bassène, ñi ngi koy jaajëfal bu baax a baax ci li nga xam ne daf koy andi ci santé. Léegi nag ci même jàng lancé bi rek la ñuy toll, ndax saa yoo yeewoo rek da ngay mën a jàng lu bari ci gëstu yi ñuy amal ci biir seen émission Yeewu Leen. Ba tax na nag jàngat bi tey jii dama la koy bàyyee rek. Comme chaque matin.
Exactement Kebs, li ngay comme ni nga ko waxee rek, Yeewu Leen moom toog fii di jàng ñun ñi ci suñu bopp sax, di permettre tamit public bi di seetaan ñuy am yoo xamante ne dinañ ko ci jëlee bu ñu fi jógee. Donc tey dañuy ànd ak rubrique Dico Perso, dem découvrir benn mot bu bees comme tous les matins. Donc aujourd'hui le mot que nous allons étudier, c'est tumultueux. Donc ñu ànd seetaan tumultueux, dellu si waat ci plateau bi, ma xool nag tey kan lay interroger ci sama élèves yi.
Bonjour, je m'appelle Pape Biram Ndour. Je suis en classe de CM2 à l'école Reine Fabiola. Aujourd'hui, je vais vous présenter le mot tumultueux. Tumultueux s'écrit T-U-M-U-L-T-U-E-U-X. Classe grammaticale, adjectif qualificatif. Définition, plein de tumulte, c'est-à-dire un grand bruit. Exemple dans une phrase. Difficile de travailler dans cette ambiance tumultueuse. Synonyme, agité, animé, chaotique, houleux. Antonyme, calme, tranquille, silencieux. Privation, tumultueusement, tumulte. Merci, bye à vos blocs.
Merci beaucoup. C'était donc le mot tumultueux. Donc ci plateau bi ma am élèves yoo xamante ni bu ñuy wanee magnéto bi rek dañ may commencer di ma menacer, waaye man ku ma menacer yow laay gën a mën a interroger. Marie-Christine, mun naa am benn phrase?
Si.
Au tableau.
Difficile de travailler dans une ambiance tumultueuse. Triché wu ma ko de. Dama ko xalaatoon njëkk. Xale bi moo ma ko njëkk wax.
Marie-Christine, ku yàgg copier classe nga, lu leer laa lay wax.
Élève bi dina la mere de. Élève bi dina la mere.
Non mais elle est vraiment tumultueuse moom. Exactement, yow phrase bi jarul wër. Donc Astou Mbène, ñu lay remercier rek ci di ko perso nga xamante ne chaque jour yaa ngi dem indi mot bu bees, indi ay xale ñuy permettre yeneen xale yi aussi ñuy retenir mots yi. Je pense que c'est très très important pour ñi ñuy seetaan.
C'est très important. Xale yi fi mu nekk nii nag ñi ngi ci vacances, wante tamit nekk ci kër gi du tere ñuy jël mooy rek di ko jëriñoo, ndax tamit dina leen amal njëriñ, ndax boo loo xas ba dugal ci cerveau bi, ancré ko ci bu baax pour mu génn day jafe lool.
Waaw. Du génnaat.
Ba tax na tamit ñi ngi remercier bu baax xale yi ci seen participation ci Yeewu Leen, di ci remercier waale Astou Mbène nga xam ne mooy def liggéey bu am solo ci biir Yeewu Leen. Petit plat la ñuy ñëw nag ak Marie Christine mi nga xam ne mi ngi ci plateau bi toog déjà. Tey nag ay nen la indi, œuf poché moom lu mu tekkeek lu mu wund nga ànd ceeg Ali Baba.
Dañuy pousse feuille yi, pousse bic yeeg ñoomin seen waxtu moo petit plat jot na. Tey bu ñu nee œuf poché, xel yu bëri dina xalaat lu nekk, waaye du ma def commentaire, dañuy xoole suñu chef cuisinier Ali Baba Gueye mu won ñu la mooy œuf poché. Ñu dellu si waat ci plateau bi.
Bienvenue sur Cela. Tey ñoo leen di defal œuf poché. Soo soxlaa œuf poché, tu as besoin des œufs, du sel ak du poivre. Facile à cuisiner.
Dama ne bu la lekkee alo bu dee gore na te dëgg war naa ko gërëm coy. Boo lekkee ba suur war ngaa gërëm, war ngaa gërëm ñi dugg ci waañ wey, waañ ba tàkk na. Dama ne bu la lekkee alo bu dee gore na te dëgg war naa ko gërëm coy. Boo lekkee ba suur war ngaa gërëm, war ngaa gërëm ñi dugg ci waañ wey, waañ ba tàkk na. Dama ne bu la lekkee alo bu dee gore na te dëgg war naa ko gërëm coy. Boo lekkee ba suur war ngaa gërëm, war ngaa gërëm ñi dugg ci waañ wey, waañ ba tàkk na. Dama ne bu la lekkee alo bu dee gore na te dëgg war naa ko gërëm coy. Boo lekkee ba suur war ngaa gërëm, war ngaa gërëm ñi dugg ci waañ wey, waañ ba tàkk na. Dama ne bu la lekkee alo bu dee gore na te dëgg war naa ko gërëm coy. Lii dafa neex, lii dafa neex, lii dafa neex.
Mbokk moo ne ak lépp li ci yëngu, doomi réew mi ñoo ko yor, nañ ko naw te di ko bége. May fas